Jërëjëf, merci beaucoup.
Am na solo.
Jërëjëf, merci beaucoup.
Alaaji Abdoulaye Sylla, Seydina Ousmane Sonko Zul Noreyni dem na foofule ca Mbuur tey. Bi mu demee Mbuur, xam nga ñoom, man ak ñoom ñoo bokk lu ñu naqari, may kaas lu ñu naqari. Adja Delphine naan ma looy mel ni ku du xabtal te may kaas lu ñu naqari. Wala man daal comprendre tuma, mere naa leen lool, dootuma kaas lu ñu naqari. Waaye foofu mu demoon ca Mbuur, gis ngeen image yi. Nee naa Ousmane léegi fu mu dem dañ koy sonkoriser, ndax xale yi ñoo doon wax Sonko namm naa la, Sonko namm naa la, Sonko namm nañ la, Sonko, Sonko. Bañ koy def nag, fekk na Ousmane a nga woon ci biir kaso bi. Waaye Ousmane ndeysaan, danoo gis ne léegi fan yi, Alaaji Ousmane, nit ñi danoo tàmbaliwaat di ko, danoo tàmbali sonkoriser. Léegi nag sonkoriser wunu nit ñi, mais Ousmane ci boppam la ñuy sonkoriser, parce que ba nu koy def, Ousmane mu ngi woon ci loxoy yoon, yoon teg ko loxo. Mais léegi Ousmane génn na. Léegi bu ñëwee ci public bi, mais c'est pas la première fois Ousmane di dem ci public. C'est pas la première ni la deuxième fois. Ousmane bi mu génnee ba nu faloo ba mu nekk premier ministre, yàgg naa dem ci public. Maintenant question bi nit ñi di laaj: pourquoi les gens ressentir besoin wu Ousmane bu ñëwee ci mbooloo, bu nu présenté ba wax turam, nañu yuuxu Ousmane? Psychologiquement, lan moo tax nit ñi ressentir besoin boobu? Lan moo tax bu maire tey da nga gis Cheikh Issa Sall, maire Mbour. Maire Mbour nag am na fu mu jaar ak ñoom Ousmane, ndax maire Mbour ku ko wax di nga wax maître Abdoulaye Tall. Am na fu mu jaar ak ñoom. Mais du sax jëmm Cheikh Issa moo intéressant, mais fait de société bi nga xamante ne bu Ousmane gis nañu bi nga xamante ne defe naa Moussa Balla Fofana fan yële passé, bu waxee ba tudd turu Ousmane, même bu dee Ousmane newul ci salle bi, ñi ne ci salle bi dañuy bëgg a yooxu ba nit ñi xam ne ñoom ñu ngi ci Ousmane. Gis nañu ko tam journée de la diaspora bi ñu waxee Ousmane ak président sax ñoo toogoon foofu. Mais heure bu ñu waxee Ousmane, nit ñi sentir le besoin de sonkoriser. Mais léegi sax sonkorisation bi yemut foofu. Mais léegi Ousmane ci boppam bu ñëwee toog, dañu koy sonkoriser moom. Bu ñu tuddee turam ci biir mbooloo bi, nit ñi dañuy yooxu ba Ousmane il a du mal à commencer ses discours ndax yooxu yi, il a du mal vraiment à yooyu yépp nga xamante ne moom moo ko doon def ci biir mbooloo mi. Fan yële paase, Ousmane bu ñëwee ci mbooloo bi dinañ ko gàttanu normalement mu civilisé toog wax li muy wax. Mais fan yii nii dañoo gis ne Ousmane heure bu ñëwee il faut mbooloo mi daal yuuxu. Maintenant loolu boo koy waxtaan, Alaaji, psychologiquement, on dirait que sénégalais yi wala Ousmane, sénégalais yi muy fekk yi, ñoom dañuy bëgg toujours wan ko ne ñu ngi ànd ak yow. Léegi nag pourquoi ñu sentir besoin boobu? Qu'est-ce qui s'est passé entre temps ba sénégalais bi moom fu mu toll nii, wala la majorité, wala boog ñi Ousmane di fekk ji, di sentir wan ko ne ñun ñoo ngi ak yow, ñun yow la ñu àndal, ñun yow la ñu àndal, ñun yow la ñu àndal? Loolu nag waa Pastef war nañ ci jàng, parce que da ngay dégg gaa ñi pan yële am na kenn ku bokk ci ñoom ku doon théoriser li nga xamante ne moom la ñu tuddee Militant wu 25e heure yi.
Cinquième heure, oui.
Léegi militant wu 25e heure, bu dee yéen ñoo ëpp seen parti. Ma ne sax yéen nag, li ngeen tuddee 25e heure ak Ousmane Sonko lu mu tuddee 25e heure, ñaari mbir yu wuutee la. Yéen ñi ngeen tuddee 25e heure mooy ñi nga xamante ne ñëw nañu bokk seen biir, amuñu carte membre, waaye combat bi jaral leen lu ne. Waaye ñooñu ngeen tuddee 25 heures. Mais Ousmane moom dafa tuddee 25 heures mooy ña nga xamante ne ba ngeen di xeex dañ doon seetaan, ba ngeen di joxe seen àdduna dañ doon seetaan, ba ngeen di joxe seen carrière dañ doon seetaan. Mais ñu dem ba lépp ñëw, ñu ñëw ne par force dañuy séddoo lii ak yéen. Ousmane lii la théoriser ñoom comme 25 heures, 25e heure. Mais bu dee ñooñu nekk 25e heure, à chaque fois dañuy wane seen cofeel ci Ousmane, wane seen doole ci Ousmane, wane seen taxawaay ci Ousmane. Est-ce que vraiment du ngeen dem ba gis ne au-delà de parti politique bi am na lu yëkkati nit ñi? Au-delà de parti bi ñu dajale, au-delà de carte membre yi, Pastef am na am. Am na am. Am bi nag mooy lan? Seydina Ousmane Sonko la tudd. Même Serigne Saliou Gueye miy wax démb ci waxum état ba ne Ousmane du bett nit ñi, du ko bett moom bu ñu ko limogé woon. Loolu kay du bett kenn. Ousmane tey jii bu ñu ko dàqoon ne nekkatu premier ministre, suite logique lay doon. Suite, c'est une suite très très logique et tout le monde s'attend à ça. Léegi nag, qu'est-ce qu'il faudra préparer? Mais sénégalais yi moom, à chaque fois ñu ngi koy wan ne suba sax buñ la limogé woon, teewul tey teewul ñun yow la ñu àndal. Suba bu ñu la dàqoon, teewul ñun yow la ñu àndal. Suba boo nekkatul woon premier ministre, teewul ñun yow la ñu àndal. Mu dem nag foofee nga xamante ne moom moo di Mbour. Lan la doon def ci Mbour? Mu nekk da doon inaugurer benn centre de formation professionnelle, CFP, boo xam ne Cheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan. Centre de formation bi mu ngi tudd Cheikh Khalifa bin Zayed Al Nahyan. Foofu la ca Mbour, muy centre boo xamante ne waa Émirats arabes unis ñoo ñu ko may ci seen fonds propre. Li Ousmane di wax ne lebuñu ko, yalwaanuñu ko, saraxuwuñu ko. Ousmane ne ñun ñëwuñu pour leb, ñëwuñu pour yalwaan, ñëwuñu pour saraxu. Kàddu yooyu la wax foofu la ca Mbuur. Ndax lan? Mu ne dëkk bi am na suuf su baax, am na ndox mu neex, am na géej, am na naaj. Kon dëkk bu mel nii, ay njiit yu manqué bu nu ko jiitee ba mu jaral leen di dem di tàllal loxo ko yalwaan, xamuñu li leen Yàlla may. Bu dee yow xam nga li la Yàlla may, di nga xam ne Sénégal lenn moo fi war, mooy jaay ko, puus nit ñi ba ñu mën a ñëw di investir fii. Loolu moom mooy solution bi. Mais solution wu tàllal loxo, solution wu dem yalwaan, solution wu dem ñaan, solution wu dem di raam, solution dem sukk ñu jox la alal. Te bu ñu la joxee alal, est-ce que alal ga sax boo ñëwee da nga koy dugal ci réew mi? Jamais de la vie. Dañu lay jox alal kay, ngeen ñëw séddoo ko yéen ak seeni nit. Ñii tudd ay, ñii jël ci commission, ñii jël ci lenn, ñii jël ci ay neexal, ñii jël ci ay lii, ba xaalis ba ngeen jël mujj furaas. Posons-nous la question: ñaata nit ñoo doon dem foofu la ca bitim réew? Bu nu demee dem ci dëkku naar wala dëkku tubaab wala dëkku lu munti doon, jëlee fa ab alal, est-ce que alal yooyee ñu doon dem jëli am na njeexital ñun ci suñu dëkk? Est-ce que li ñuy wax ne Sénégal, Maroc suñu xarit la, wala ñu ne Sénégal dëkku Émirats arabes unis suñu, ce sont nos amis, mais est-ce que nos amis là ni ñu def ba seen réew yi développé, ñun bu ñu defoon noonu suñu réew yi du ñu développé? Mu doon discours boo xamante ne Ousmane tenir na ko foofu la ca Mbour tey. Wax tamit formation bañ njariñ la amal ci nit ñi. Parce que di nga dem université def fa 5 ans te doo am métier. Mais li gën a am solo, gën a civilisé, moom mooy kii nga xamante ne moom moo di Ousmane. Mu ne jeunes yi nga xamante ne ñun nous sommes à plus de 60 % des jeunes, ñooñu pousse leen ci ay métiers, pousse leen ñu xam dara, pousse leen ñu mën dara. Ba tax mu ne département bu nekk, li mel ni xeetu centre bu mel nii dinañu ko fa def. Te ñi ñu defal centre bii nag, ñu fexe fonk ko. La tax centre bi jóg, ñu ne ci bàyyi ñu tabax akub miir wala tabax akub bâtiment, tabaxal la ko ba pare, tegal la ko, douche yàqu en un an, Kenn mu dootul mënta dem ci douche ya. Douche ya forox. Kenn dootul mën ci dem ci bâtiment, bâtiment ba commencé yàqu, peinture ya commencé yàqu, lépp commencé yàqu. Mu doon investissement boo xamante ne amul njariñ, te ña ko fa def investir nañu 2 milliards ci seen koppar. Vraiment mooy yitteewu wala njariñu Ousmane Sonko la mu defoon tey, lu mu demoon defi tey foofu lay ca Mbour.
Exactement, très bien, jërëjëf Vito Gaye, merci beaucoup, jaajëfal bu baax a baax. Comme ni ma ko junjee, nu fas yéene àddu ci li nga xam nag moo di wàllub actualité. Laata loolu rek dinañ ànd ak waa régie dem jële ji publicité, dellusiwaat fas yéene faram-fàcce waxtaanee li nga xam ne nag mooy wàllub actualité, rawatina sortie bu maître Oumar.